Gi njiit réew mi Macky Sall gise démb ak sang bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, bokk na ci l'Observateur xëy. Journal Groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy xamal ne dem gu bette le président Macky Sall dem démb ca Daaru Minam. Loolee sax moo waral ñu dàq ndajem secrétariat exécutif national bu APR bi ñu waroon def démb ci ngoon. Ay 5 heures ci la ñu ko jàppoon. Bi Macky Sall di seeti xalifa bi, l'Observateur ne nañu benn officiel àndu ca, ñenn ci ay collaborateur am sax ak ñu nekk ca cabinet ba. L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ci presse bi ci la ñu yëgee ne président Macky Sall demoon na Touba. Bi 10 heures ci guddi weesoo ci la njiit réew mi yeggee ca Daaru Minam, gisee fa ak sang bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ay 11 heures ci guddi ci la fa génn ñibbi si Ndakaaru. Waaye lañ fa doon waxtaane, journal bi nee nañu kenn tanewu la ci. Soleil national nañu benn waxtu ci la sëriñ bi waxtaan ak président Macky Sall. 22h30 ci la président duggee Daaru Minam, 23h35 ci la fa génn. Vox Populi nañu gisee bi am démb ci Touba ci guddi gi ci diggante Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ak président Macky Sall ci lu jege benn waxtu, njoxtes na ne tolluwaay réew mi ak yëngu-yëngu yi fi am fan yi moom la ñu fa doon waxtaane. Bés bi Le Jour nañu yaakaar am na ci saafara tukki ci gise bi jëm ci fitna ji am ci réew mi. Li waral audience bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi ciy tudd ay kilifa yu mel ne Mountakha Kane di ko jege lool sëriñ bi. Ñoo ngi ciy tudd it ku mel ni Imam Dramé di bras droit bu Ousmane Sonko, di ci tudd Serigne Mbacké Ndiaye di jege ñaale Macky Sall. Moom Macky Sall njiitu réew mi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne waa F24 ak waa Yewwi Askan Wi may ñu ko fu mu yekk ak nàkkam. Nee nañu ajjuma ji di ñëw ak samedi ji di ñëw fas nañu yéene amal ñaari mobilisation yu mag di ay rassemblement ngir sàkku ci Macky Sall ñetti mbir. Benn mooy mu bañ a yëkkati ci réew mi waxi troisième mandat. Ñaareel bi di ñuy denc ci kaso bi te ñu jàppee leen ay détenus politique ñu libéré leen. Ousmane Sonko mi ñu fatt toogaanu ko tëj ko këram, munta dem munta dikk, ñu féexal ko. Le Quotidien ñu ci xëtamu njëkk waa F24 fas nañu yéene delluwaat ci mbedd yi ngir wañ loxo Macky Sall ba du fi yëkkati waxi troisième mandat. Journal L'Info ne ko boole ceeki teg ko ci kanami responsabilité am ci fitna ji ñu fi dund ci réew mi fan yi ak bakkan yi fi rot. Ñu fore ci lii Quotidien ci kaw wutum jàmm ci réew mi, am na 20 organisation yu fare ci société civile gi ci réew mi yu taxawal li ñu tuddee SOSP. Li ñu fas yéene, yéenekaay bi nee nañu moo di gise ak président Macky Sall, waxtaan ak moom, gisee ak Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom. Ñoom waa SOSP ñoo ngi sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu defub déclaration, génn na wax ak askan wi ngir dalal seenum xel. Synergie des organisations de la société civile pour la paix sur soi nee nañu mooy SOSP. 20 kuréeli société civile yu nekk ci réew mi ñoo ko taxawal démb. Ñu ràññee ci ñu ca mel ne Forum du Justiciable, ONG 3D, GRADEC, COSCE, RADDHO, ONDH ak ñu ni mel. Waaye Afrikajom Center bokku ci, Y'en a marre bokku ci, Amnesty bokku ci, muy Alioune Tine di Seydi Gassama di Alioune Sané. Ndax waa SOSP dañoo gis ne ñoom ñett ñooñee dañoo wane fi ñu féete ci réeroo gi am ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Karim Wade dal na ci kaw Sonko ak Macky. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ci bataaxal bu mu bindee ci bitim réew ga mu nekk, moom Karim Wade fa la waxee ne moom mooy ki njëkk a loru ci doxalinu nguur gi fi nekk, waaye violence du régler dara te kenn du jaar ci ay néew jóggi ca ngir jot ci pouvoir bi. Pouvoir bi ak opposition bi seen diggante, manifestation yi amoon ci réew mi fan yi, dialogue bi président Macky Sall woote, ba ci procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, lu ca nekk maître Nafissatou Diop xëy na di ci waxtaan ak waa Direct News. Ubbil yéenekaay bi. Maître Nafissatou Diop nee na li ñu naan magistrat yi dañu leen jox ay ordre ñu di ko jëfe, loolee bu doon dëgg la kon amaana procès bu Sweet Beauté bi dana demee neneen. Justice bi mënoon naa taxaw ci tuumay viol, tëj Ousmane Sonko fukki ati kaso, waaye defuñu ko. Li ñu def, maître Nafi ne dafay wane ne justice bi ko moom boppam la, ku tëb dal ci xal wala fi nee nañu dese ne la weneen tëbin. Fitna ji ñu dund ci réew mi ak yàqu-yàqu yeeg loraange yi am ci réew mi ci manifestation yu ñu génn, L'Observateur gis na ne nar naa juraat yeneen loraange yu gën a compliqué. Toj yeeg taal yeeg yàq yi tax na économie baa ngi sooxe, secteur informel bi lottu na ci marché bi, yu ca bari seenu njëg ci yokku ci la jëm. Ci tabaski gi ñu jëmi, tabaski gu nar a gàll góosale ci askanu Sénégal. Boole ceekit gis nañu ay perturbation ru rëy ci njàng meeg njàngale mi. Njàng meeg njàngale moomee, journal Sud Quotidien moom la xëyee. Tëj gi ñuy tëj école yeeg université yi ci manifestation yi, Sud Quotidien nee nañu bu ñu moytuwul année scolaire bi nar na ko yëg. Ñu yëge ci xët mu njëkk L'Observateur ne jàpp nañu waa ji ñu doon tuumal ne dafa violé lu toll ci 20 xale yu jigéen yu ndaw ak juróom-ñaar yu mu yoroon ca daaraam ca kër gol ga ca Touba. Police bu Ndaamaatu moo ko jàpp ba jébal ko gendarmerie. Moom waa ji dafa dewoon dem Casamance ak Gambie wuti woon fa ay ñaan. Bi manifestation yi takkarnaase ci réew mi, L'Observateur ne nañu ci la raaxaloo dellu si Touba. Libération nañu moom waa ji li mu dugg ay caaxaan génnewu ko ci, ndax ba ñu koy jàpp dañu ne woon 20 xale yu jigéen ak juróom-ñett la violé, waaye enquête bi wane na ne ëpp na ko. Xale yu ndaw yu jigéen yi ñu koy tuumaal ne moom la violé, Libération nee nañu toll nañu ci 34 xale yu jigéen ak ñeent.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.